Ji lu mel ni benn rek ci ñi ñu woo, kenn rek moo ci xaw a yàgg ci place am, muy Aly Ngouille Ndiaye. Nga xamante ne programme bi fekkoon na ko fi. Ndax 2019 Macky Sall bi muy def campagne ci banlieue bi mu taxawee dafa wax ne xeex naa inondation ba jeex na ci banlieue bi. Kon seen programme arrêté woon nañ ko. Comme nag arrêté woon nañ ko nag, tey jaadu na tey 767 milliards yi nga xam ne alalu askan bi la, ñu woo ñi nga xam ne de 2012 ak léegi seen loxo laale na ci, ñu ñëw wuy si ñu leeralal ñu xaalis boobu ñaata moo génn ak ñaata moo fi des ak ñan ñoo jënd, maanaam li nga xam ne dépensé nañ ci.
Honorable, bu fekkee ne yéen ñi fare ci kujje politique yi amu leen kàttan ci biir Assemblée nationale buy mën a tax tey la ngeen bëgg muy session extraordinaire, enquête parlementaire am, est-ce que kon mbir yi ñu yóbboon ko ci Assemblée nationale ngir leeral plan décennal de lutte contre les inondations boobu jaroon na ko?
Xam nga, damay faral di wax ne loo xam ne Sénégal yëpp ko bokk, loo xam ne njëriñu askan bi la, loolu su ñëwee soxlaatul ñuy wax député opposition wala pouvoir. Ndax wax naa la léegi ne 2010 bi ko président Abdoulaye Wade di def, moom moo amoon majorité Assemblée nationale. Ñan lañ doon déglu? Ay ministre am yoo xam ne ci gouvernement am lañ bokk. Lu mu ci jublu woon, bëggoon mu leer. Inondation booba melul ni tey inondation bi, ndax bii nii tey juróom-ñaari nit faatu nañ ci. Kon xam nga bii moo gën a garaaw. Kon nun tey, nun opposition bi, suñu ko waxee, ñoom majorité bi, su fekkee bëggoon nañu lu leer akuk njub, ñoom ñooñu ci waroon a gën a jàppale.
Mais dafa mel ni yéen ni ngeen di waxee, yëgoo leen seen bopp bu baax a baax ci assemblée gi ñu nekk. Léeg-léeg da ngeen di dugal ay question orale, ñu koy rejeté, kenn du leen déglu. En fait, naka ngeen jàngatee loolu ci parlement bu mel ni tey jii nii assemblée bi nu amee fii ci Sénégal? Ndax yéen a ngi yëg seen bopp ci doxalinuk député? En tout cas moom askan wi ñu ci bari jàpp nañu ne defoo leen seen liggéey.
Donc en tout cas li ma seetlu daal mooy ci doxinu assemblée ni ma gis muy doxee. Man de 2017 laa fi ñëw, mais bi ma ñëwee léegi gis naa assemblée boo xam ne doxul. Ndax tey jii nii gis naa boo masaana xool budget bu 2012 bu Assemblée nationale da daan am, dañ daan séddale xaalis bi: lii la ñuy fayee ñi fiy liggéeyee, lii la ñuy fay député yi, lii moo jëm ci wàllu defaraat wala dara. Léegi dañu gis ne xaalis boobu bu ñëwee amatul benn leeral, suñu ko voté daal noppi nañ caa xam dara. Ca tey jii boo jëlee tey Assemblée nationale, am na benn commission boo xam ne mooy commission boo xam ne moo war di xayma ak di contrôler maanaam Assemblée nationale. Commission boobu, bi ma ñëwee assemblée ak léegi mosuma gis commission boobu daje. Waaw, mas naa ko laaj président Niass. Bi ma ko laajee daf ne ma de 1960 ak léegi kenn mosu ko utiliser, moo tax moom du ko utiliser. Mais man jàpp naa ne démocratie dafa war a avancer, waroo xool ña jàll la ñu defoon, ndax ña jàll comme jëlee nañ leen fi, yéen lañ fi indi. Yéen ñu fi indi tey da ngeen a war a indi loo xamante ne lu bees lay doon. Te lu bees moo doonoon ñu contrôler Assemblée nationale, mais aussi ñu contrôler aussi présidence, xaalis ba fay dugg. Ndax ci biir foofu danaa ci ñëw.
Dinañ ci ñëw tout à l'heure incha allah. Alors docteur, ci mission d'information boobu sax bari na ñuy yëngatu ci wàllu politique, ñu jàpp ni diversion la rek, nguur gi dañ ci bëgg porox ndollu ngir débat dëgg-dëgg bi ñeel wàllum inondation yi ñu daw ko.
Waa, xam nga Assemblée nationale liggéeyul. Lu ko waral parparlu ak ñu fal la député, nga fàtte ni peuple bee la fal, nga liggéeyal Macky Sall. Koo ci jox micro: "Monsieur le député, quelle est votre mission?" Député majorité: "Soutenir l'action du président Macky Sall." Waaye loolu xanaa jarul jàng pour xam ni loolu c'est pas erreur la. Peuple bee la fal, peuple ngay liggéeyal. Waaye xam nga dafa am nu ñuy réere mbir souvent. Gis nga bu président Macky Sall bëggoon wàññi mandaam de 7 ans à 5 ans, président Conseil constitutionnel nee na ko loolu mënul ne. Ñu jàpp ne décision la. Man d'accord, ma avis la, parce que mosoo dégg président Macky Sall ne damay wàññi sama mandat à condition ñu nangul ma ko Conseil constitutionnel. Kon loolu avis la rek, mais prenons-les au mot. Mais kon lu président conseil constitutionnel wax président de la République mooy du loolu neex ngay def, da ngay tënku ci yoon. Waaye kan mooy voté yoon boobu? Assemblée nationale. Kon Assemblée nationale sax quelque part kowee na président. Waaye ñoom xamuñu mission boobu, xamuñu ñoom président Macky Sall lu muy doxalee, nu mu koy falee, nu muy diriger réew mi, yoon a ko wax, te yoon boobu Assemblée nationale moo ko voté. Kon assemblée sax mooy contrôler ni président war a doxalee quelque part. Mais ñoom xamuñu loolu. Xam nga, il faut ñu wax dëgg. Xam nga Sénégal luy suñu problème, un problème de dignité. Nga doon responsable, ñu jox la nombal tànk, nga wax so akulaay taala, kenn du la tiital, Yàlla rek.
Mais bu fekkee ne dañuy xootal, bul wax troisième mandat nga noppi, bu lii nga lii, et cetera, mais c'est pas comme ça. Dëkk bi du dem fenn. Il faut nit ñi gëm seen bopp, il faut nit ñi gëm loi, di respecter loi. Boo ñëw yóbbee Assemblée nationale, da nga xeexal réew mi, mais pas di parparlu. Mais commission xam na ñu dem fenn.
Alors bu ñu gisee
Te dañ ci commission, un commission Fallou Sène, commission d'enquête pour kii bu gën a garaaw sax.
ci loolu laa bëgg a ñëw, parce que dañu fi gis logement, gis njiitu réew mi ne nañu ko defal rapport avant inondation yi, mu wax ne nañ def rapport plan décennal de lutte.
Waaw.
Ñu def ko, jébbal ko ko. Rapport bi nga xamante ne ñoom Assemblée nationale am nañ 6 ay bés ngir jébbal ko ko au plus tard le 31 octobre. Est-ce que bu ñu ko jébbalee, du ko def comme rapport yi nga xam ne ñoom ñoo jiitu woon?
Waa, xam nga, corps de contrôle boo xam ne njiitu réew bee ko fal, boo ko fal, moo ko fal nara, moo ko indi di OFNAC, épinglé fi ay nit, joxe rapport ne COUD ana sanction ba, lu mu am promotion. Dëgg la wala dëgg? Directeur COUD du am na promotion. Promotion dans le ministère du COUD même encore. Alors rapport Cour des comptes génn na, am na ñuy épinglé, IGE génn na, am na ñoo xam ne peut-être bon, mais y a rien. Kon dañuy dem ba Sénégalais yi dootuñu gëm Assemblée nationale, te loolu sax baaxul. Fu nuy ko am problème la lay wax, waaye ñun dañuy xaar président Macky Sall, ñun daal Macky Sall dañuy xaar, et cetera. Kenn du tudd Assemblée nationale, ndax nu ñuy doxalee nii moo tax kenn yaakaaratul ci ñoom, te loolu c'est dangereux.
Buñ la déggee mooy au-delà de l'Assemblée nationale, ñi nga xam ne ñi ngi wax naan nañu auditer. Bu mbir mi amee ba tey, il faut que ñu auditer 767 milliards yi.
Waaw.
Wax la rek buy naaw, mais du am benn solution.
Waaye tamit yàgg nañ fi audité ku ci jàpp ku dul opposant, yàgg nañ fi gis ku ne ku yor faux billet, gis nañ fi kuy def, mais kenn waxul dara. De comme ne la am na rapport yu génn ba ñu épingler des sociétés nommément citées, dara. Kon mën nañ jot ne lii aussi cinéma la rek, parce que lu honorable wax mooy dëgg. Convoquer les ministres devant Assemblée nationale, ñu mën a wax ne ñi fu ñu jógal xaalis bi, c'est ça la vérité. Mais dem di wër nii, wër nii, wër nii, alors que ñi ngi ko dénk, parce que ñi ngay wëri fee, mais est-ce que mën nga dem ci benn camp am fa la vérité? Ki nga dénk xaalis pour mu ak responsabilité pour mu yor inondation, moom ngay laaj, te ñoom xam nañ leen. Waaye est-ce que Assemblée nationale dina woo ministre yi, te kenn ki sax goro président la, ne ko yaa def lii, yaa def lii, yaa def lee? Juridiquement c'est possible, waaye ni may gis ñuy doxalee nii.
Gestion état, loolu waru ci am. Gorook rakk ak doom, dañ ko ci war a génnee, puisque dañu jàpp ne moom dafa am xam-xam ba tax ñu dénk ko ko, donc moo war a rendre compte wala.
Waaw, voilà, loolu moo normal, mais kon ke nañ ko woo ak ñeneen ñi.
Mission d'information bi jàpp nga ne buñ ci tàbbee dina may ñoom honorable, ñoom itam ñu daal ci pëtaxlu lu ñu bëgg a laaj wala lu ñu bëgg a leerlu également, ñu leeral ko, ñu leeral leen ko ci jotaay bu mel noonu.
Waaw, oui, ma Assemblée nationale du opposant yaa ngi fa.
Waaw.
Est-ce que tax na dara baax? Est-ce que tax na ñu leen di déglu? Est-ce que tax na bu ñu posé question ñu tontu leen? Kon bu ñu leen duggee ci commission, même soo lay doon dañ leen di minoriser. Et puis pourquoi jël rapport bi jox ko président? Mais 760 mille du xaalis Macky Sall, suñu xaalis la, nañu ko leeral ñun ñi. Pourquoi ñu joxe rapport au président de la République? Ça doit être un rapport public. Te gis nga taxaw ba tey naa nañ ma jox rapport ma kii lii, loolu yëpp c'est pas du noonu la ñuy liggéey. Ndax ñoom ñii li may wax ne xam nañ ko de, seen biir am nañu jàng, xam nañ gestion de projet. Da ngay def sa projet, def ses indicateurs, chaque année am naa temps lu mu xam ne war naa ko atteindre. Kon at bu ne gën kaa ne war nga génne un rapport de suivi. Parce que jox nañ rapport kay, loolu mooy depuis 2012 ba tey kenn joxul rapport, te ñu dépensé xaalisu Sénégal.
Mais bu yàggee suñu corps de contrôle yi, est-ce que duñu leen fragiliser quand même ci bu ñu xamee ne dañuy épingler ay nit, ñu ciy teg ay ñu ciy teg, ñu leen koy nëbbal, wala sax
Waaw,
Du am suite.
daanaka balaa ñuy joxe rapport, waaw, balaa ñuy joxe rapport mu doon ay problème. Loolu est-ce que bu demee bu ñu demee ba yàgg daañu du mën a andi tuuti gàllankoor ci suñu corps de contrôle yi?
mais xam nga corps de contrôle ñoom mënuñu tëj nit kaso, mënuñu yóbbu nit devant le juge, mën nañu recommandation. Mais boo ñëwee ne corps de contrôle jël rapport jox ko njiitu réew, njiitu réew xool ndax day yóbbu fee wala du yóbbu fee, loolu problème la. Bu fekkoon ne corps de contrôle bu defee recommandation, dossier bii graaw na dem justice, dafay dem. Boobaa da ngay gis ne ñu bëri daañu ragal. Mais corps de contrôle boo xam ni depuis lors ba tey, wax ma kan moo nekk ci gouvernement bi tey depuis 2012 ba tey, ça fait 8 ans, ñu épingle ko ba pare mu dem ci justice, amul.
Yow say très rapidement sa jàngat ci gestion des inondations, regard bi nga ci am, xaalis bi ñu ciy tudd yëpp, askan wi sonn, ndox mi bari, mu mel ni ñu bëri dañuy posé wu la question à savoir ndax état bi dëggantaan sentir na li askan wi dund. Loolu yëpp boo koy gis, ban observation nga ci am?
Waaw, man li xam nga li ma tiital man tey, c'est parce que am na mënd.
Moo tax ñu laaj rapport. Bu fekkoon dafa mel ni daaw inondation yemamaay, xam nga kenn du laaj rapport. 2012 mel noonu, xam nga kenn du laaj rapport. Kon fura kon de jeex na. Parce que yaa ngi dégg fu may waxee. Lii am tey, bu fa amuloon, kon kenn du tudd xëy na 767 milliards.
C'est sûr.
Kon dañuy xaar ba jiyee am pour ñu ne jox ma rapport. Après 8 ans de gestion. Non, kenn du liggéeyee noonu. Te habitude boobu dañ ko war a bàyyi. C'est-à-dire jóg rek, problème am, ñu ne joxe nañ 1000 milliards, joxe nañ. C'est pas comme ça. Activité bi ngay def mu am importance. Pexe yi ngay sàkk pour régler problème bi, moom nga war a sukkandiku. L'argent, ça vient après, parce que l'argent amul sens lu dul financer activité. Kon ke wax ci activité bi, mais boo demee 1000 milliards, xëy na doy na, xëy na doyul. Ça ne veut rien dire.
C'est sûr.
Covid milliards, Covid ak saaku ceeb, inondation milliards ak saaku ceeb. Est-ce que loolu moo koy faj? Bale Covid baa ngi fi ba léegi, jox nañ saaku ceeb. Est-ce que le Covid bi jeex na? Mën na bi joxe nañ saaku ceeb wala ñu koy waaj a joxe, est-ce que dana régler problème bu? Non, il faut ñu bàyyi politique te toppatoo situation réew mi. Politique mënta ñàkk, on est d'accord, parce que politique moo leen fal te moo leen di folli. Waaye bu amee problème yoo xam ne c'est des problèmes sérieux, nañ ci def sérieux, régler problème bi, kenn dootu ci waxati.
C'est pas le moment, mais gis nañu que ñu bari ñu ngi ciy sóobu ci wàllu politique boobu bu baax a baax. On en parlera tout à l'heure. Mais dellu si ak honorable, tey gis nañu ni que mën nañu ne état bi ñoom agiruñu, dañoo réagir, maanaam xaar ba ndox bi bari fi sonal askanu Sénégal, ñuy soog a ut ay pexe bu ci mel ni plan Orsec. Mais ñu gis également que daanaka amul benn coppite bu mu indi bi taw bi commencé ak léegi ci dundinu askan wi. Tey la ñu gën a sonn.
Waaw, xam nga, danaa dellu si at tuuti ci li Ludovic wax.
Allez-y, bien sûr.
Ndax réew mi, gis naa ne réew la moo xam ne depuis président Macky Sall ñëw ci bopp réew mi ak léegi, dara bëggul dara leer. Ndax bu ngeen fàttalikoo 2012 bi muy falu, bi mu ñëwee dafee fekkoon Sénat, mu ne dafay tas Sénat bi, jël xaalis boobu pour dugal ko ci mbënd mi. Tey jii nii boo xoolee tey bi mu ñëwaatee, indi na fi lu ëpp Sénat. Au conseil baa ngi fi, conseil économique social, dialogue ak yeneen ak yeneen, ak ay xaalis yu bari yoo xam ñi ngi dugg ci foo xamante ne dara jaarul yoon. Ma jàpp ne tey la gënoon a yellu tey moo doonoon tey kuréel yooyu mu taxawal lépp ak direction yi nga xamante ne amuñu njariñ ak ministère am yu bari yi mu wàññi ko tey. Jàpp naa tey foofu lañ ko doon xaar.
Da nga jàpp ni kon yooyu bànqaas mënoon na ko tas, dissoudre ko, koppar gi ñu fay def ñu boole ko xëy na ci li ñeel mënd bi.
Mais mooy yoon, ndax 2012 loolu la defoon, ca tey bii moo gën a garaaw. Kon dafa jaadu woon tey mu def loolu.
Waaye la mu ca defoon fi mu ne askan wi kenn ba ci yéen ñii sax kenn xamul fan la ñu ko dugal, ndax du lu ñu mën a teg gët.
Xam nga loola xaalis yooyu boo xoolee bëggul mu leer, ndax boo xoolee loxol goram dafa nekk ci biir. Ndax tey jii ni boo wootee ne ki yoroon mbënd mi ak ndox mi, kan ngay njëkk a woo? Mansour Faye. Ca bëggul ñu déglu Mansour Faye. Loolu moo waral ñoom du ñu d'accord dara leer. Beneen bi ci des, yàq alalu réew mi ak pasar pasaree ko, danaa leen ci jox rek benn exemple bu ndaw. 2012 boo demee présidence, ña fay liggéeyee muy salaire ya personnel ba mi ngi tolloon ci 4 milliards 414 millions. Ñu ne président Ablaye Wade dafa jël ay nit ñu bari def leen ay ministre conseiller, ay chargé de mission. Loolu yàq la alalu réew mi. Loolu la opposition bi doon wax 2012. Budget bi ñu mujjee wote 2019 bi, 2019 bi jàll, mi ngi tolloon ci 12 milliards, 10 milliards 299 millions. 10 milliards 299 millions personnel ba laa wax de. Caisse noire am boobu lan lay jariñ? Bu ñu la koy votel dañ lay wax bu Sénégal amee jafe-jafe, bala ñuy dem assemblée nationale pour ñuy génne xaalis wala dara, nañu jël loolu dugal ko ca. Bi affaire bi amee léegi da ngaa gis un franc boo xam ne génne na ko bu bokk ci caisse noire am de 2012 ak léegi. Kon dama jàpp ne nekkalu tuñ fi, mosuñ fee nekkal réew mi, mais seen bopp rek lañ fi nekk.
Alors honorable.
Te bëgguñu it mu leer, ndax man bi ma nekkee président groupe parlementaire ak léegi dugal nañu huit demandes d'enquête parlementaire yoo xamante ne ma nga ca taabali Moustapha Niass, mais yëpp bu ñëw rek day jël concam rek teg ca bàyyi mu jàll. Ndax def nañ demande d'enquête parlementaire ci suñu 29 milliards yu Prodac yu Mame Mbaye Niang. Def nañu demande d'enquête parlementaire ci assemblée nationale, ñu xoolaat xaalis bi fiy dugg. Def nañu demande d'enquête parlementaire ci ArcelorMittal.
Ndax foofu boo xoolee 2500 milliards moom la woon bi ñu gañee projet bi. Te gis nañu ne Assemblée nationale ñun 75 milliards la ñu indil. Te li ci gën a doy waar mooy bi ñu koy indi, agence judiciaire de l'État signé wul, mais ministre bi fi nekkoon ca jooja jamono moom moo signé ci place agence judiciaire de l'État. Loolu rek war naa tax ñu am soupçon mënoon faa def
Lan moo mën a expliquer loolu, honorable? Groupe parlementaire Liberté Démocratie moom mooy groupe parlementaire de l'opposition, ndax yéen a ëpp député ci biir Assemblée nationale. Alors bu fekkee ne da ngeen di introduire ay questions orales, questions d'actualité, di def ay enquête parlementaire te amul benn solution, dañ koy ranger ci tiroir yi. Lan mooy problème mu Assemblée nationale? Dafa amul outil yu leen protéger wala lan la ci fonctionnement bi la? Lan mooy jafe-jafe bi? Parce que njiit li normalement ndax waru woon am loo xam ne moo koy contraindre pour que bu ngeen dugalee question orale mu mën ko jëfee, mën ko teg ci table bi?
Mais benn problème rek la ñu am. Problème bi yëpp mooy président bi ci boppam, liggéey bi mu war a def moom la deful. Ndax ñun suñu defee suñu liggéey ñëw jox ko, moom du def liggéeyam. Moom li muy def mooy liggéeyal Macky Sall. Liggéeyal Macky Sall mooy fexe ba nëbbal Macky Sall ay mbóotam ak i nitam ba dara du feeñ. Ndax toujours damay wax ne dellu nañ ginnaaw, dellu ginnaaw gu metti Sénégal. Ndax président Abdoulaye Wade bi mu fi nekkee, bari na ay kàngam yu nekkoon ci Parti démocratique Sénégal bi nga xamante ni mbir leerul, dañ leen a topp, yóbbu leen si yoon ba tëj leen. Mën naa ciy joxe ay exemple: ku mel ni Salif Ba, yàlla na ko Yàlla yërëm, ku mel ni Modibo Diop bi yore woon ASER, ku mel ni Bayla Von bokkoon ci kàngamu PDS yi yore woon LONASE, ak ñeneen ak ñeneen. Mais bi fi Macky Sall toogee ak léegi, da ngaa mas a gis ku bokk APR ku def njaaxum bañ tëj la? Doo ko gis. Da ngay gis nit koo xam ne sax danañu ko càmbar ba gis ne def na faute, mais lan la koy faje? Dàq ko rek yam ca, dàq ko rek yam ca, waaye du ko yóbbu mukk ci kanam yoon.
Mais dañoo gis ne inondation yi nga xam ne.
Wala mu jël la, yéegal la. Ndax am na ñu tudd ci ay dossier mu leer nañ, ku mel ni Cheikh Omar Anne kuddu ngir ma leer nañ, ñu waroon ko yóbbu ci yoon, mais yóbbuwuñ ko ci yoon, xanaa dañ ko def ministre.
Alors bu ñu gisee inondation yi nga xamante ne yéen a ngi koy wax di ko ŋaññi ba ne faaw ñu def enquête parlementaire ou session extraordinaire, puisque loolu ngeen proposé, loolu dañu ci génneewul régime bi nga xam ne moom moo fi jiitu, même si dañuy wax ne état continuité. Bu ñu dee seet lu toll ci 800, plus de 800 milliards dugal nañu ko ci mbënd bi. Donc gouvernant yi nga xam ne jaar nañu fi, ban problème nga jàpp ne moom lañ am pour indi solution ci jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ngi koy jànkonteel ci mbënd mi?
Xam nga, nun bi ñuy dem bàyyi nañ fii loo xam ne ñëpp xam nañ ne leer na, ndax commencé woon nañ di wut ay place yoo xam ne di ko defar, di jël ñi nekk ci mbënd mi, di leen déplacer, di leen fa yóbbu. Loolu moom ñëpp gis nañ ko. Gis nañu ne itamit ci wàllu assainissement def nañ fi lu am solo ci li nga xam ne mooy.
Waaye ñu bari dañoo jàpp ne da ngeen a déplacer problème fenn pour wutaat fa beneen problème, ndax gis nañu ne Jaxaay am na ci ñoo xam ne ña ngay inondé.
Waaw, mais xam nga.
Te yéen a leen fa yóbbu.
Non, mais xam nga.
Muy PDS.
Non, nun xam nga dañoo tàmbali waaye àggale wuñ, ndax dafa desoon. Ndax boo fàttalikoo nun bi ñuy dem, lan lan njëkk a def? Ñi nga xam ne ñoo yoroon chantier yooyu, ñu ci bari yoon daf leen a woo, toppaat leen, parce que li ñu waroon a def, ndax ñoom bi ñu leen toppee forcé nañ leen ñu def la ñu waroon a def wala déet? Ndax ñun li ñu waroon a def loolu bokkoon na ci assainissement. Waaye nag comme 2012 dañu fee jëlee, ñoom ñu waroon a topp ñooña pour ñu def loola, bañ leen convoqué ca yoon, ñu dem ba mu jàgg nañu mujjee mooy ñoom ñëpp dañoo mujj bàyyiwaat leen. Mu doon ay nit ñoo xam ñëpp xam nañ leen, entreprise yi doon liggéey Jaxaay ak doon liggéey parcelle boobu ngeen di wax ci Kër Massar ak yooyu yëpp, ak ba ci fi ñuy wax tey, nuñ koy waxatee ci kii Almadies 2.
Plan Jaxaay boobu Omar Sarr moom moo yor ministère bi.
Moo ko
nga xam ne moo ëmboon lépp loo xamante ne.
Mais moo ko yoroon, mais bi mu ko yoree aussi amoon na ay entreprise yoo xam ne ñoo gagné woon marché yi pour war a tabax ak war a def assainissement. Mais bi ñu demee, ñoo ñëpp dañ leen a woo. Bi ñu leen wooyee nar leen a tëj, mais amul fu mujj. Ñooñu gisaatul ñu def fa dara, foofa la yem, kenn xamul fu mujj. Kon loolu ñoom seen responsabilité la, parce que nun ba nun nu wàccee rek, nun booba lan ca pare. Li des ñoom ñoo ko war a àggal.
Alors honorable, ñu génn tuuti Assemblée nationale, wax tuuti ci élan de solidarité bi. Gis nañu ne ay leader politique wàccoon nañu ci terrain bi, ñu ci bari di massawu askan wi, ay njiitalu ko mouvement. Yéen ndax def ngeen ni mel, wala sax boo leen ko deful, ala lan moo tax gisuñu leen ci terrain bi ci dem masawu askan wi?
Ah non, damaa jàpp ne sëñ bi kon suivre kon kii, wala da ngeen a ñëwul, waaye nun wàcc nañ ci terrain bi, ndax man maa jiite woon délégation bi. Def nañu tournée seeti suñu maire yi nga xam ne dañoo aju ci nun. Ndax bi ñu xëyee, ki njëkk a seeti mooy.
Sur le plan national.
Non, dañoo commencé mais àggale guñ. Yi nekk Dakar. Ndax fi ñu njëkkee mooy Thiaroye-sur-Mer, ci Ndiaga Niang. Ndax maire PDS la. Dem nañ waxtaan ak moom, jox ko suñuy xalaat aussi, danañu ko jàppale. Ba ñu fa jógee yi tamit, dem nañu seeti Cheikh Dieng Djiddah Thiaroye, dem nañu seeti Bara Gaye, Dem nañu seeti Ablaye Diop, mais aussi itam am ku mel ni Daouda Niang, war nañ koo seeti, demaguñ fa.
Mais est-ce que foofu ngeen ko war a yemale?
Non.
Askan wi nga xam ne ñoom ñoo loru. Askan woowu, est-ce que sympathie warul dem ci ñoom?
Non, taxawal.
Fépp fu ñu mën ci bokk ci politique, waruñu ko xool.
Ñooñu boo fa demee da ngay ànd ak ñoom dem ci askan bi. Demuñu rek yem ci ñoom, mais dañoo dem ànd ak ñoom. Xam nga, booy dugg ci néeg ca am fa buntu, ca buntu ba ngay jaar. Nun ñooñu ñooy suñuy buntu ci biir Dakar. Suñuy tàmbali ci ñooñu la ñuy tàmbalee, ci suñu buntu, ànd ak ñoom dem ci askan bi. Dem nañu Kër Massar, dem nañu aussi it Ginnaaw Raay. Kon jàpp nañ ne danañu ko gën a yaatal ci biir régions yi, lu mel ni Touba, lu mel ni Ndar, lu mel ni Kaolack, fépp ci Sénégal fas yéene nañoo dem masawu leen, yóbbul leen suñu ndimbal. Nun nag suñu ndimbal bokkuñoo gaa yi ni ñu koy defee. Nun bu ñu koy def du doon caméra. Nun dañuy dem ba pare door ko jaaralewaat si ginnaaw mu demaat, waaye nun du ñu ànd ak moom.
D'accord. Alors bu ñu ci foofu sax, ndax gis nañu ni que opposition bi également bari nañu ci wàcc ci terrain bi pour xoolee askan wi ni ñu nekkee, ay masawu leen également. Mais ñu gis ni que ñenn ñi dañu xam le ni, comme ni nga ko waxee sànq, waruñu politiser yëf yi. Kàddu bi ñagas ci ñeneen ñi nga xamante ne xëy na ñoom jàpp nañu ni war nañ cee porox ndoolu def politique ba ñu nekk ñoom ñi faree ci kujje gi nekk di féewaloo en ce moment. Est-ce que arrangé na leen par rapport à l'État?
Waaw, xam nga, denc population yi, bu fa parti d'opposition demee, buuñaa la rek, parce que responsabilité bi état lañ ko jox. Ñoom la ñu fal, jox leen moyen ne leen lijjanti leen problème inondation. Ñoom ñoo fa war a dem. Bu opposition demee rafet na, parce que bon, ay doomu aadama lañu, ay citoyen lañu, dañu dem pour massawu leen coono. Mais responsabilité bi état bi moo fa war a dem. Su fa demee nag na wax dëgg, parce que dem di diggee loo xam ne mënta nekk, wax ni da ngay régler problème d'inondation en 12 ans, des na 2 ans wala un an da nga réglé gul, loolu aussi c'est pas ça. Opposition dina fa dem, waaye bu ñu féewuloo, parce que luy intérêt pouvoir mooy ñu fexe ba jaxase leen, discréditer leen, ba bu élection jubsee, ba Macky Sall damay def troisième mandat, Sénégal yi ne ah waaye comme ku fi ne, waaye kon nañu fal Macky Sall waaye parce que ñii kenn newu fi. Loolu lañu bëgg, discréditer leen nit ñi, et cetera et cetera. Moo tax ñu war a def tout pour bañ a diviser wu. Nañu fexe ba falu ni moom ni mu faloo, am coalition, ñu dem opposition, ñëpp jàppale ku jiitu ci opposition bi bu falu. Léegi bu faloo ba pare nag, après ñu discuter, mais mu lañ fa dem en rang dispersé.
Alors si on prend par exemple l'exemple de Ousmane Sonko tey, bu ñu ko gisee muy joxoñ baaraamu tuuma ñenn ñu faree ci kujje gi, est-ce que moom arrangé na ko par rapport au fait que xëy na dina toll fu muy soxlaa ay alliés?
Waa, xam nga li mu wax ak ni muy doxalee, xëy na am na fu mu ci mën a ànd ak moom tuuti, parce que moom xam na ni am na ay faux opposants yoo xam ne ñu ngi wax pouvoir bi, nekk ci opposition di kii fekk ñu ngi liggéeyal keneen, wala nekk ci opposition di kii fekk ñu ñu faloo chef de l'opposition pour am xaalis. Côté boobu peut-être am nañu lu ñu war a gañ ci opposition, mais arrangé wu ko, parce que ni force politique yi tëddee nii actuellement, bu fekkee ne APR am na candidat, muy Macky muy wala mu doon beneen candidat, kenn du ko mën a gagner sans le PDS. Lu leer laa la wax. Lu tax? Parce que gis nga ku mel ni Sonko am na discours musclé, ça plaît à certains. Ku mel ni Bougane am na nit, parce que day dem ci askan wi def fa alalam, c'est important. Waaye amuñu base politique bu PS amoon ak bu PDS am, ndax ku bëgg falu il faut nga am base boobu. Ko li lay arrangé mooy ñu farandoo, parce que féewaloo boobu moo tax ba opposition amul siège assemblée nationale yu ëpp. Ndax bul fàtte ne benn élection législative, opposition moo gagné sur le nombre de voix. Bu ñu booloo woon, ñu nekk majorité assemblée nationale. Féewaloo boobu moo leen ñàkk loolu.
Mais est-ce que mën nañu réduire?
Allez-y, allez-y.
Mën nañu réduire tey opposition bi ci quatre personnes, y compris la personne de Ousmane Sonko, puisque ay kàddoom la. Est-ce que mën na nekk?
Non, quatre
ñu ne ñeenti nit yi ñoom ñoo nekk ci kujje politique
bi. Xëy dafa bëgg wax ñu demoon élection, mais xam nga loolu da indiwaat débat, parce que élection yii passé, pour man du élection. Élection boo xam ne fexe nga ba ñi daloon deux ci élection législative yu doon référence bokkuñu, waaye loolu du élection. Waay, PDS bokkul parce que seen candidat yaa ngi ko exilé. Taxaw Sénégal bokkul te moom Dakar entre guillemets. Waaye ñoom ñaar bu ñu bokk, ku gagné ku dul Macky Sall?
Mais bu ñu ñëwaatee Waaw, bu ñu ñëwaatee Rosner ci division opposition bi, est-ce que loolu du may kon ñenn ñuy wax ne mbirum inondation bi dañ ko bëgg a politiser quand même, bu ñu gisee ne dañuy xëccoo dem ci terrain bi di bëgg a politiser mbir mi?
Loolu du référence. Non, mais moo tax ñu waroon def même bu non, mun nañ sax dem en rang dispersé. Mun nañu waroon nañu sax discuter, parce que une opposition moom unité, dañuy discuter, def le partage du travail. Yow diw demal zone bii. Yow diw demal zone bi, demal zone bi, ñu xam ne discours opposition lañ fay yóbbu. Mais féewaloo boobu aussi baaxul, te lii day arranger le parti au pouvoir.
Est-ce que du dëggal aussi ñuy wax ne Sénégal nag ay la yéwén war nañu xoolaat suñu opposition bi ba xam am nañu opposition?
Waaw, mais loolu problème de personne la. Gis nga ne waa PDS ñi nga xam ne ànd nañu Ablaye Wade, ñu defal leen terangan mu ñu mëstu gis ci àdduna boobu laa wàccee, lu ñu def daw dem.
Mais Rosner, dañu dégg le chef de l'État ci ay kàddoom mu wax ne Mu waxoon ne dina réduire opposition bi à sa plus simple expression.
Problème de personne ñoo xam ne gëmuñu dara et ils sont là.
Alors bu ñu gisee li nga xam ne am na ci ay mouvement politique, mouvement citoyen, parti politique, ñuy xëccoo diirub daanaka 2-3 fan, est-ce que du ko jox dëgg? Est-ce que moom réussirul li nga xamante ne moom la mësoon di wax?
Waaw, mais loolu ñoom ñoo ko war a bañ. Déjà wax boobu sax du wax bu rafet, parce que moom mi opposition la nekk ba falu. Waaw, nga falu booy léegi ne nga yàqal opposition, loolu kenn mënu ko dégg. Waaye nag opposition moo war a fippu bañ loolu. Mais malheureusement ci wàllu politique Sénégal, ñi fii am gëm-gëm bariwuñu. Ba tax na da nga nekk ci mbir ne socialiste la wala libéral la, ñu gagné la nga daw, nga ne waaw du PDS di doxee neexuma. Pourtant ci nga falu de, ci nga falu de ba ñu jox la poste ministre boobu neex na, boobu neex na la lu PDS di doxee. Léegi PDS wàcc na rek nga ne loolu su may demee damay fippu parce que amul démocratie ci PDS, te pourtant ñàkk démocratie boobu ci nga falu. Kon problème de gëm-gëm la. Est-ce que dañuy liggéeyal réew mi wala est-ce que dañu fa nekk pour falu, am poste, am accès ci yenn affaires yi? Te loolu il faut ñu wax ci problème de dignité, maanaam bañkat moo bariwul Sénégal. Waaw, am na nag, parce que ñi dem dem nañu, waaye ba tey am na ay gor yu des PDS, ah, ña fa ne di xeex ba tey.
C'est vrai.
Am nañu ay jafe-jafe comme ñëpp. Amuñu xaalis, amuñu lii, amuñu lee, waaye ñu ngi toog jàpp seen gëm-gëm. Ñu bëri nag dem nañ seen yoon.
C'est vrai. Alors laataa ñoo ñëw ci opposition bi ak honorable sax, njiitu réew bi yaa ngi koy wax tout à l'heure, peut-être opposition bi ñu ngi wàcc ci terrain bi, mais moom moo ko waroon def te defu ko. Tey mu annoncé que dina dem ci yenn régions yi, mais tournée économique lay doon. Nan nga jàngatee lool ci jamono bi ñu nekk?
Tournée économique lan lay jur? Defoon nañ fi conseil des ministres décentralisé. Li ñu fa diggee woon, ah, suivre ma de, waaye gisuma ci lu bëri. Mais est-ce que tournée économique ci naka? Bon, xëy na dafa bëgg a wax ni Covid bi yàq na économie, day dem pour bon, xëy na loolu mën nañ ko accepter d'une certaine manière.
Ak ci moment bi, contexte bi, Covid bi, mbënd bi.
Waaye nag fu ñu toll nii, nous avons deux grands problèmes: Covid 19.
Inondation.
Bokkul ci loolu, ah, am na yenn problème.
Mais 10 jours après, 10 jours après, ñi nekk Kër Massar, nekk ci yenn localité yi, di toog ci ndox, di añ ci ndox, di ci dund, 10 jours après mu door a dem seeti leen, ban lecture nga am ci loolu?
Loolu fan la tàmbalee? Élection ñëw, nga wër Sénégal yëpp, voté leen ma, daa defal, daa defal, nga falu woon leen gannaaw. Defoo sax une petite tournée pour dem remercier leen ni fal ngeen ma, maa ngi leen di gërëm te li ma digg dinaa ko def. Demoo sax ci ñoom. Ñu ngi am jafe-jafe, demoo. Loolu tam problème la. Bon, demoon na nag ci yeneen jamono, am na ay temps demoon na ci noonu, mais fii dafa la situation est grave te ba tey mi ngi taw. Xam nga ba gars yi di jooy, ça fait 10 jours, mais depuis 10 jours, presque chaque 2 jours mi ngi taw. Kon mi ngi gën a grave. Li ñuy xaar ci moom ak ci gouvernement bi mooy parce que ñoom ñooy responsable. Moo tax ma ne la bu fa Bougane demee, bu fa PDS demee, c'est bien. Mais du ñoom ñoo régler problème, parce que jotuñu budget pour loolu. Ñi ñu jox budget ñoo war a régler problème, ñoom ñoo fa war a dem ba pare diggee lu mën a ne. Bu fa dem nag joxe saaku ceeb, mbuusu macaroni, pinton, da nga ne jeex na de. Il faut nga dem wax nañu li ñu mën rek seen bopp, quelles sont les mesures à court terme boo xam ne dans un mois xëy na ndox bi dañ ko fi jëlee. Il faut mu leer. Mais bu fa demee di politique, di joxe saaku ceeb, di joxe loo xam ne ça ne règle pas le problème.
Et c'est pas le moment surtout. Alors honorable, bu weesoo sànnante trac yi ñu nemmeeku ci ñenn ñi nekk ci opposition bi, ñenn ñi également dañu leen di tuumaal ni que dañuy lëkkaloo ak nguur gi, bu ko defee ñu gën a féewale opposition bi, comme ni ko docteur waxee, mu gën a arrangé président Macky Sall.
Waaw, xam nga man li may digal opposition bi rek mooy ñun ñëpp dañu war a ànd bokk ndey bokk baay, ndax nun ci suñu bopp waruñoo nekk ay wujje. Benn wujj lañu am, mooy Macky Sall.
Ca Macky Sall boobu bu doon jigéen na, damay wax ne togg na ñaari ayam ba pare. Lan moo ko desee? Mu dem. Kon nun ñoo war a ànd bokk ndey bokk baay ba bu ñu àggee 2024, opposition mën a jël pouvoir bi. Bu boobaa nag sama candidat Karim Wade jël réew mi. Man loolu mooy sama yéene. Waaye daal maa ngi leen di tàllal loxo di leen xamal ne war nañoo ànd bokk ndey bokk baay. Coow li daal amul solo, ki ciy gagné Macky Sall la, waaye nun duñ si gagné, ndax ñu tasaaroo mooy dooley président Macky Sall. Ci biir mbir mi nag, comme li nga wax ni am na ci opposition yoo xamante ne daanaka mën nañ leen a jàppee daanaka ñu ngi ci opposition, mais Macky Sall la ñuy liggéeyal, loolu moom am na.
Comme ñan par exemple?
Non, du ma joxe ay tur, mais mën naa la jox rek exemple. Tey jii nii dialogue bu sérieux kenn mënu ko def ca PDS bokkul. Loolu dama la ci Waaw, mais dama la mais bu demul moo lay wan ne la dialogue mënu fa am.
Mais PDS moom moo bañ a dem.
Xam nga tey.
Ki ko représenté woon, ñu fexe ba génne ko ci parti bi, muy Oumar Sarr.
Waaw, mais tey loolu boo ci buñ ci waree wax rek, boo ma laajee dinaa la wax la ma ca xalaat, waaye ñu njëkkee ci fee ba pare.
D'accord, allez-y.
Dialogue bi bu PDS bokkul tey, lu ñu fa tënkee ñoom, fan lay mujj si? Assemblée lay ñëw. Bu ñuy assemblée nationale, nun opposition bi suñu ci àndul, bu boobaa lu ñuy wax? Opposition bi voté wuñu li nu tënk. Ñoom mën nañ ci ànd de, ñoom ña nekk fee, waaye nag fee lay teer si assemblée nationale. Te bu ñëwee ci suñuy loxo lay tey.
Honorable.
Te bu ñëwee foofa, président Abdoulaye Wade bu ci àndul, bu boobaa lu ñu mën a tënk fale.
Ci dialogue boobu la ñuy waxtaanee statut bu chef de l'opposition.
Waaw.
Ñu bari jàpp ne dañu ko war a def une opposition parlementaire, maanaam ki nga xam ne moo ëpp ay député assemblée nationale. Am ñoo xam ne dañu jàpp ne ki nekk deuxième à la présidentielle moom moo ko war a nekk, ñëpp xalaat Idrissa Seck. Loolu bu fekkee ne yéen bokku leen ci dialogue bi, ban lecture ngeen ci mën a am?
Mais ñàkk a bokk ci dialogue bi warul a tax li nga moom it ñu bëgg la koo xaj.
Kon yéen.
Non, taxawal ba leeral la. Xam nga boo seetloo, référendum la woon 2016 la woon. Référendum 2016, avant référendum bi président Ablaye Wade moo jëloon. Dialogue bi bu PDS bokkul tey, lu ñu fa tënkee ñoom, fan lay mujj si? Assemblée lay ñëw. Bu ñuy assemblée nationale, nun opposition bi suñu ci àndul, bu boobaa lu ñuy wax? Opposition bi voté wuñu li nu tënk. Ñoom mën nañ ci ànd de, ñoom ñu nekk fee, waaye nag fee lay teer si assemblée nationale. Te bu ñëwee ci suñuy loxo lay tey.
Honorable.
Te bu ñëwee foofa, président Abdoulaye Wade bu ci àndul, bu boobaa lu ñu mën a tënk fale.
Ci dialogue boobu la ñuy waxtaanee statut bu chef de l'opposition.
Du nekk dara. Waaw.
Ñu bari jàpp ne dañu ko war a def une opposition parlementaire, maanaam ki nga xam ne moo ëpp ay député assemblée nationale. Am ñoo xam ne dañu jàpp ne ki nekk deuxième à la présidentielle moom moo ko war a nekk, ñëpp xalaat Idrissa Seck. Loolu bu fekkee ne yéen bokku leen ci dialogue bi, ban lecture ngeen ci mën a am?
Mais ñàkk a bokk ci dialogue bi warul a tax li nga moom it ñu bëgg la koo xaj.
Kon yéen.
Non, taxawal ba leeral la. Xam nga boo seetloo, référendum la woon 2016 la woon. Référendum 2016, avant référendum bi président Ablaye Wade moo jëloon deuxième ci ginnaaw Macky Sall 2012. Référendum ñëw, ñu voté ko. Bi ñu ko voté, jàllale loi bi. Bi ñu jàllalee loi bi 2017, élection législative am. Kon amoon nañu koo xamante ne leer na naññ ne mooy chef de l'opposition. Ndax mooy deuxième ci ginnaaw Macky Sall, waaye moom moo am groupe parlementaire. Joxuñ ko ko. Ñëw tey ba 2020, élection amaat fi, ñu naan ndax diw la wala ndax Wade la. Man dama am loo xam ne. Di ko xal di ko wax
Mais li ngeen banque est-ce que ne nag honorable, li ngeen banque seen loxo dafa bari nag. Lu ñu leen woo ngeen banque seen loxo, lu ñu leen woo ngeen ne demul. Dialogue pencu réew mi ngeen ne demuñu. En fait loolu itam ndax dina neex a dina neex a
Xam nga dialogue, maanaam bu fekkoon dañu woo ci dialogue bu sérieux, nun danañ wuy ji. Mais dañoo xam ne dialogue bi ñu woo dialogue ko caaxaan la rek.
Mais fan nga teg ne dialogue bu caaxaan la?
Mboolem lu fa génnee, Macky Sall du ko du la ko ca arrangé rek lay jël, la ko arrangé wul mu sànni ko ca àll ba. Ndax Macky Sall moom Non, attends, Macky Sall wane woon na ko.
Mais loolu mais loolu yegsee guñ fa.
Ndax bi muy ñëw nekk candidat, dafa demoon fekki Mokhtar Mbow. Ba mu demee dafa signé, wane ne li nga xamante ne maanaam seen ndaje boobu ñu doon def la ñu tënk, moom ànd na ci. Bu faloo 5 weer la, 5 at lay toog, dana tënku ci loolu. Mais bi mu faloo, la mu waxoon lépp da caa def dara. Kon tey jii nii dialogue ba la fay génnee tey, xool la ko arrangé rek, la ko arrangé lu mu sànni ci àll ba.
Mais bu dee ci yéen ci ndoxteel bi ngeen di banque seeni loxo ne dara du ci mujj, bu yàggee est-ce que doo leen ko gën a yombalal?
Non, xam nga su fekkoon dialogue bi dafa sérieux, ñun dañuy bokk, ndax lépp loo président Abdoulaye Wade ku ko xam-xam ne homme de dialogue la, kooku moom kenn mënu ko koo bañal.
Ba ci mission d'information bi sax yéen a ngi xamagoo leen ndax di ngeen ci bokk wala doo leen ci bokk.
Néewuñu duñ ci bokk,
Waaye xamagoo leen ndax di ngeen ci bokk.
Ay non, mën nañoo bokk, mais c'est-à-dire que ay waxtaan la. Xam nga mbirit booy bokk doo ñëw rek ne bokk naa. Boo nee bokk naa, ñu sànni la foo xamante ne doo xam lu xew, amul njëriñ. Booy bokk, bu nekkee bu ñoom bu ñuy jëlee président, vice président bi day nekk ci nun, lu ñuy def ñu mën koo xam. Waaye bu fekkee da ngay bokk ba pare ñu def la ca membre ya, léeg-léeg bu ñuy tënk dara yow doo bokk ca ñuy tënk, mais bu boobaa amul importance, waaw.
Allez-y, une dernière question peut-être.
Alors ñoo xanaa jox ko Rosner rek. Rosner, gis nañu ne également réew mi daanaka fépp ay metti, foo laal day metti. Ñu ngi wax, yaa ngi ko wax sànq, ñu ngi wax wàllu Covid 19, inondation, ay mbirum dialogue politique, politique bi, langue politique bi, ku jéggi rawatina ñu ngi sànnante xeer. Alors loolu yëpp bu ñu ko doon jàngat ci wàllu politique, ban yoon nag la Sénégal war a mën a jël ngir génn ci goutte yooyu yëpp?
Waaw, xam nga yëpp problème de responsabilité la, ndax nguur buñ la falee jox la budget, yaay responsable pour régler problème yi. Mënoo régler yëpp nag, waaye nañ ci def sérieux mat sëkk bu ñoo xam ne kii mi ngi liggéey ci yoon. Waaye bu fekkee ne yow da ngay xaar ba mu am inondation nga laajte rapport, c'est un problème. Mais population am nañ ci responsabilité, ndax kenn wootewul violence, kenn wootewul fippu bu jéggi dayoo, waaye peuple dafa war a jóg, parce que moom moo fal, moom mooy ne ah li ngeen di doxalee ni ñu leen fal neexuñu. Waaye gis ngeen ni fii bu ñu wootee marche kenn du dem, te nit yaa ngi souffrir. Bu ñu paree nag dogale si ne la sama papa, sama tonton may ma paasu Géejawaay, xam nga am nañ problème.
Mais peut-être parce que marche yi ñu yu mujj peut-être yi ñu def mujj def yépp, la ñu ca bëggoon antuwul. Par exemple bi ñu yokkee njëgu courant bi, marche nañ, je pense c'était chaque vendredi. Mais taxul nguur gi dellu ginnaaw.
Waaw, mais amul mobilisation boo xam ne da doon mobilisation permanente, parce que amul benn gouvernement bu mën a résister au peuple. Peuple bu la waxee lii nga xam ne lii dañ ci décidé wu, faaw nga reculer, defal leen lu ñu bëgg, parce que loolu sax mooy démocratie. Fal nañ la, yaa ngi liggéey, mais ñu lay xool citoyenneté, redevabilité, ñu xool ndax yow li ngay liggéey dëppoo nag suñu bëgg-bëgg. Bu dee dëppoowul nag, ñu wane ko par des voies pacifiques, moo xam foulard rouge la, moo xam marche la, moo xam lii la, moo xam lee la. Mais sénégalais yënguwuñu, lu ne xew na fi, kenn waxul dara. Xoolal pétrole bi, ñun pétrole bi am na ñoo xam ne dañ cee négocier ba fa jaay seen wàll, jël seen milliard dem. Te ñu moom suñu pétrole ba léegi gisaguñ ñu kaas ataaya. Dëgg la wala dëgg? Pétrole gënagul géej gi de, am nañu si fayee ko ba pare nañ ci. Ana sénégalais lu ñu wax dara? Te c'est un scandale international boo xam ne bitim réew la jógee, ñu tuddee ko fii, mais dara. Koo ci woo marche du ñëw, koo ci woo brassard rouge du ñëw, ñëppay noppi. Xëy na nag kon dañuy noppi pour xaar la date fatidique, mooy jour élection. Daanaka da ngay rek ñu koy wax, ñu naa dootuñu fipputi, duñu day jaay suñu bakkan, dañuy xaar bu élection jot ñu def lu ñu war a def. Xëy na tam loolu la.
Peut-être. Alors, merci docteur d'être venu. Émission bi fii lay ndax képpe. En tout cas, c'était un plaisir de vous avoir sur ce plateau. Di la jaajëfal yow itam honorable ci leeral yeeg lépp ak sa teewaay, surtout di remercier Fatou Abdou Ndiaye ak Mohamed Diop. Jaajëfal leen yéen ñoo doon ak ñun depuis tout à l'heure. Jox leen dig daje beneen yoon, incha Allah.